Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo yéen, mbégte ak kontaan moom la ñuy ànd leen chaque jour. Nee naa leen chaque jour rek Sénégal 7 day ànd ak yéen rek si lépp loo xam ne si dafa xew si jamono. Tey nag ñu nekk si weeru bu sell, weeru yërmande. Chaque jour rek ak ñu ngi koy defee seen émission Seet si ma su Sénégal 7. Tey nag ñu seet si suñu benn maman, suñu benn tante, mu nekk koo xam ne macha Allah, mu nekk koo xam ne bu waxee nit ñi dañ koy déglu, koo xam ne kenn dootu ko présenté si dëkk bi, muy def lu baax, muy def lu nice vraiment. Mu nekk Soxna Aida bu Baye, mu nekk suñu maman. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, maa ngi wax salaamaaleykum waa àdduna. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ahmada Tidiane, di wax jërëjëfee Baye. Waa Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu mboolem jullit, di profité ci weer bi di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne kontaan nañ bu baax a baax.
Ci tey bu ñu la doon wax kam mooy Aida bu Baye, loo ñuy wax?
Waaw, loolu li ma ci mun a wax, alhamdulilah, li ñu mun a wax ci kan mooy Aida bu Baye mooy benn jaamu Yàlla bu xeebu la, boo xam ne bëgg naa nekk jullit. Ci biir jullit gi bëgg nay doon dëggi dëggi taalibe Cheikh, bëgg naa nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak di ko liggéeyal.
Benn ñu xamee la ci sikaar, est-ce que da nga ko donn wala da nga juddu rek bëgg ko doon?
Waaw, zikkar si, macha Allah, alhamdulilah, dama juddu fekk man samay wayjur, samay magi papa, samay rakki papa ak samay papa yu ndaw, ñoom ñëpp ñu soobu ci zikkar si. Maanaam dama ciy juddu. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla, fii laa ko commencé def suma kër sëriñ. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Cheikh Mamour Insa Ruhul Laay, ñu ngi koy ziar, di ko baalu àq moom tam ci weeru koor gi, ndax damay wax ne lépp loo xam ne mu ngi ci man rek, ci moom laa ko nàmpee te moo ko def ci man. Moo tax dama koy ziar bu baax a baax a baax. Zikkar si moom noonu la ñëwee, donn nañ ko gaa, ndax ñun dañoo xamul ku dul bàyyi. Ci faydu bi lañ juddoo, te it biñ juddoo noonu noonu ni ñu ci juddoo noonu lañ fekkee suñuy wayjur nekkee ci noonu. Donc lii dama fekk sama famille ñu koy def, waaye man maa ngi ko commencé fii def ci ndigali Baye Cheikh Mamour Insa.
Nga nekk maman, nga nekk yaay, ngay sikar, vraiment mu neex askan bi ñëpp di ko déglu. Est-ce que tamit noo koy dundee ak say doom wala noo koy dundee ak éducation?
Waaw, ni ñuy dundee zikkar si ak njaboot gi mooy ne wax dëgg Yàlla, ñu ngi dem di ñëw, ñu ngi leen teg ci ay loxo yu wóor. Waaye bu fekkee demuñ fenn, ñu ngi toog di toppatoo suñuy doom, ñu ngi leen di toppatoo bu baax. Waaye ñu ngi ànd ak ay xale yoo xam ne xale yu baax lañ, ñu nekk ak ñoom. Sama borom kër bi nga xamante ne moom la ma Yàlla booleel, Cheikh Mourabbi la, moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant, ndax ku ñu jàppale ci liggéey bi la. Yombut nga am jabar joo xam ne soxna boo xamante ne mu ngi ci àll bi subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye sant Yàlla la, alhamdulilah, ndax suñuy yëngatu ak suñuy dal yépp ci Yàlla la, topp Yàlla, tudd Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ku ñu ciy jàppale, di ñu ci dimbale. Ñi ngi nekk ak ñoo xamante ne ay xale lañ nekk di ay ndawam, moom nga xam ne moo leen yar ci Yàlla. Xale yooyu ñoom ngeen gis fii ci kër gi, ñoo may jàppale ci sama liggéey, di ma jàppale ci samay doom ba macha Allah. Wax dëgg Yàlla, sant naa ci Yàlla bu baax.
Kon sa borom kër nangu na zikar bi te dalay bàyyi nga dem def ko, parce que am na yenn ñoo xam ne dañuy pousser seen jabar ba ñu egg, mais bu ñu amee ñëpp bëgg leen, day mel ni que liggéey bu ñu nekk mooy gën a moom lañ gën a favoriser que toog seen kër, gérer seen kër, gérer seen njaboot. Kon yow loolu dalul?
Waaw, alhamdulilah, loolu daluma, ndax ñun ay taalibe lañ. Man taalibe laa, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, sama borom kërit noonu. Ci loolu la ma fekk, ànd ci ak man. Ànd ak métti na trop, parce que wax dëgg Yàlla, soo amee soxna, léeg-léeg di nga toog ay 3 jours yoo xam ne nii day nekk ci àll bi, di dem ci fanaan ci ay tànt, ay gàmmu, dégg nga, di yendu ci ay zikkar ak yooyu. Loolu métti na trop, ndax mun nga toog 3 jours yoo xam ne mën na am li ngeen di nekk du bari.
Xëy na journée bi ngeen di nekk guddi gi, moom mu dem fanaane ci ay tànt di tagg yonent bi. Mu doon koo xamante ne ku ma ci dimbale la, ku ma ci jàppale la, moom laa la wax sànq. Ndax tey gis nañ fi ay sëy yu yëngu yu baree baree bari, lu mel nii moo ko yëngal. Waaye da ngay gis ne man tey bu ma toogee ba ci yàgg, ma xalaat ne kii kat su ma moytuwul dinaa ko ameel àq. Bàyyi tey naam am naa ay programme yoo xam ne war naa ko def di gàmmu wala muy ay daayira, xaaral ma toog. Waaye bu ma toogee sa parfois da ngay gis ne moom ci boppam moo may wax ne ma jugal nga dem, jugal nga dem, ndax lii lu Yàlla gërëm la. Te man lu Yàlla gërëm duma la ci empêcher benn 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 seconde dara. Yow demal nga dem defi lii, parce que yaa ko jaayante woon ak Mawlana Cheikh Ibrahim, yaa waxoon ne danga koy liggéeyal. Moom it nu ma nekkee noonu, noonu la nekkee. Léeg-léeg moom tam mu dem def comme li may def, ndax moom it cheikh murabbi la, sëriñ la, dafay dem ci àll bi di def ay gàmmu, di ko defal ay taalibeem. Te bu boobaa man bu ma demul fenn tamit damay toog ci xale yi, gérer xale yi, gérer kër gi, toog xaar ko ba mu ñëw. Kon ñaar ñoo xamante ne lañ, seeni yëngatu ak seeni dal yépp ci lii la, ci tudd Yàlla ak ci waxtaan ci Yàlla. Donc ànd boobu foog naa warta metti.
Boobu boo si kaaree ñu bari dañuy kontaan, Yàlla may la loo xam ne presque may ko kenn si Kaolack. Donc dañuy gis boo si kaaree day am alxuraan, day am ay arab ci biir. Danga ko jàng wala dangay bind texte yi balaa nga koy def?
Waaw, en général yi nga xamante ne moom laay wëy mooy tagg yi nga xamante ne maa ngi koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ay waxam la, moo ko taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko taggee, ndax moom dafay wax ne léppam yonent bi la. Damay wax ne léppi Cheikh Ibrahim yonent bi la. Maanaam bind yooyu nga xam ne nag suñuy mag ñu baax bind nañ ko bàyyi ko fi, du pour kenn, pour ñun ñii la, pour ñun ñii la, pour ñu jàng ko, pour ñu tasaare ko, nit ñi mën ci jot, xam ne diw wax na lii ci yonent bi, nga jottale ko, ñu xam ne diw moo tagg yonent bi te lii la ko taggee, lii la ko wax. Loolu suñu jubluwaay la, loolu noonu ñuy def suñu jubluwaay la. Donc man wëy yi may wëy yépp sal di wëy naan sallallahu alayhi wa sallam, di ci tagg yonent bi, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind, wëy ko, taggee ko yonent bi. Kooku dundam yépp yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne iza saara xayru naasi surtout wara ahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Waaw, bu yonent bi doxee ma dox, bu yonent bi taxawee ma taxaw, dox amatut. Kon kooku yonent bi rek lay topp, léppam yonent bi la. Kon alhamdulilah ba Yàlla mayee ñu mag ñu mel noonu ci Sénégal. Boo demee Seydi Hadj Malick noonu la bindee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit waa Tiwaawoon seeni zikkarkat ñoom tamit noonu lañ koy woyee. Nga dem Touba kër suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba, nga gis ne xasaayit yi ni ci suñu mbokk murit yi di góorgóorloo di tasaare li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kër goo dem rek am na loolu. Ñun tamit ñu ngi ciy góorgóorlu naam, ñu ngi ciy góorgóorlu naam, jotaguñ ci suñ càkkutéef lu doy ni lii dañ ci we, waaye dañuy foraatu rek di góorgóorlu, di jéem di tasaare li nga xam ne Cheikh Ibrahim bind na ko, wax ko ci yonent bi.
Li nga wax am na solo. Ba tey rek ñu ngi ci Sénégal 7, seen émission Seet si ma. Tey ñu seet si suñu maman, suñu yaay. Vraiment lu muy wax am na solo. Ab taalibe Baay nan nga war a mel?
Waaw, taalibe Baay de moom mooy jub, jub rek la war a mel. Kontaan nañ torop, kontaan nañ torop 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 ci laajte bi. Déjà taalibe Baay jullit la, te jullit moom ku nekk xam na nu mu war a mel. Du dëgg? Jullit ku nekk xam na nu mu war a mel. Jullit dafay sell, jullit dafay jullite, jullit dafay maandu, jullit dafay am yar, jullit dafay am teggin. Ndax yooyu yépp ay xeet la ci ay jikko yoo xam ne jikko yu baax lañ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tax ñu sàkk ñu tey, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tagg na ko te taggeewu ko dara lu dul ay jikko yu rafet. Maanaam taalibe Baay melokaanam mooy melokaanu jullit, mooy nu jullit war a mel rek taalibe Baay war na ko mel.
Taalibe Baay taalibe Tiijaan la. Taalibe Tiijaan ñépp xam nañ leen ci sell sellal, jub jubal, su fekkee ne topp nga li Cheikhu Tiijaan wax. Taalibe Baay tamit pare, su fekkee yow topp nga ay ndigali Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy ne ku war a jub nga, mooy ne ku war a sell nga, mooy ne ku war a jullite nga, mooy ne ku war a maandu nga, mooy ne ku war a am yar nga, mooy ne ku war a am teggin nga, te ku war a moytu tooñ nga. Loolu moom waxuma la taalibe Baay, waaye jullit yépp noonu lañu war a mel. Donc képp koo xam ne nii yaa ngi topp Baay ak di bëgg Baay te meloo noonu, Cheikh Ibrahim ci boppam wax na ko ne yow yaa topp sa yooni bopp, mais du moom nga topp. Parce que nit tamit bu fekkee danga koy topp, dangay xool ci ay jikkoom, même soo mënta mel ci moom it nga roy ci moom, nga jéem di roy ci moom ci ay jikko yoo xamante ne maanaam ku nekk xam ne jikkoy Cheikh Ibrahim ku baax la woon, ku tabe la woon, mën a joxe, borom yërmande la woon, ku bëggoon yonent bi la, ku jullite woon la, ku maandu woon la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ay jikko yu nekk ci moom la, yoo xam ne jikko yu baax rek la. Donc yuñ mënta lim, liñ mën a lim rek laa la wax noonu. Donc bu fekkee taalibe Baay nga, war nga xoolaat bu baax yow sa sëriñ tegoon tànkam, nga jéem fa teg sa tànk. Te même nag man duma ko yemale ci taalibe Baay, waaye dama koy boole ñun jullit ñëpp, parce que ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp benn lañu. Taalibe Baay bi ni mu war a mel, taalibe Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu noonu la war a mel, taalibe suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba noonu la war a mel, taalibe keneen ak keneen, ndax suñuy mag ñu baax xam nañ ñun fekkeewuñu seen jamono, waaye nag xam nañ ñun bu baax ci lu wér ne ñoom fiñ tegoon seen tànk mooy ci siraatal mustaqim. Donc kuy wuyoo mbir rek war nga ko nuru. Waaw, waaye di wuyoo ne man taalibe diw laa ak ku mënta doon, ba pare mel melokaan boo xam ne nii tey diw moomu bu ñëwoon di nga defaraat sa toogaay, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, sa bopp ngay nax, d'ailleurs sa bopp ngay nax. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, di ko njëkkee ci sama bopp pour ñu xoolaat rek suñuy toogaay, jéem a ànd ak yar, jéem a ànd it ak maandute, te moytandiku tooñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit dëgg, jullit xàqan mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo. Kooku moom lañ mën a seedeel ne jullit dëgg nga. Te loolu moo fi jafe fi mu toll nii. Waaw, loolu daal moo fi jafe fi mu toll nii. Maanaam kon yonent bi mu ngi ñuy jàngal ne ñun dañ war a maandu. Waaw, jàpp nit di ko wax ay wax yu ñaaw, amaan na xëy na tey nit ko ngay waxal wax yu ñaaw sax xamoo ko, xamoo jikkoom, xamaloo ko dara. Mën na am sax tey moom moo la ëpp cër ci Yàlla, mbaa nga koy doyadal fekk moo la ëpp cër ci Yàlla. Yooyu yëpp mu ngi fi. Yàlla moom ay mbiram dafa doy waar. Donc ñu bañ a xeebante, xam nga, ak ku mën a doon bu ko xeeb, parce que yow mii foog ne yow dangaa mat ci Yàlla, xool kële ba foog ne dafa matadi, boo moytuwul moom ëpp na la cër ci Yàlla te xamoo, Yàlla rek a xam. Donc nañ leen di baaluwante àq te ñuy maandu suñuy moroomu jullit, di waxalante lu rafet. Buñ demee ba wax mënta ñàkk, nañ wax lu rafet jëmale ko ci doomu aadama yi. Man daal loolu laay wax ne jullit, waxuma la taalibe Baay, waaye jullit dëgg-dëgg noonu la war a mel.
Am na solo, jullit noonu la war a mel, maandu ak wax loo xam ne sa wax la, wax bi am na solo. Ba tey rek ñu ngi ci Sénégal 7, seen émission Seet si ma. Ñuy wax ñu dugg ci woo ci koor, ci weer bu sell, weer boo xam ne macha Allah weeru yërmande la. Loo ñaan Yàlla may la ko, loo ñaan rek Yàlla defalal la ko. Ngeen ñu xamee la ci sikar, instant yi lépp taxaw, dara doxatul, noo koy dundee?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que heure bii daaw fekk na ñu ngi ci suñuy yëngatu di def suñuy programme. Ren ñëw mu dikkee nii, Yàlla ñëw ak ay mbiram. Waaye ba tey sant Yàlla, ndax Comme ñu ngi koy toog di ko wax nii, ñaanoon nañ Yàlla daaw, Yàlla dimbale ñu ñu fekkee ko, fekkee nañ ko. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba déwén ñu bokk ci ñu koy fekkeewaat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax dañuy sant Yàlla rek dëgg-dëgg. Dina xaw a metti tuuti nag, ndax bu fekkente ne yow yaa ngi doon yëngatu, yow sa yëngatoog sa lépp, maanaam ci mbir mi nga ko wékk. Tey nga jékki-jékki li nga xam ne nii ci loolu nga doon yëngatu di suturaal sa bopp ak sa njaboot, tey lépp nga gis ne lépp taxaw na, yaa ngi toog demoo ñëwoo. Te tey am na ñoo xam ne tey sama genre gi, pour ñu ne nit manqué naa lii wala awma lii, problème la ci ñoom, kenn du leen xamal dara. Macha Allah, ñu ngi wéyee sutura Yàlla, di sant Yàlla ci jamono bu nekk, ndax lii Yàlla moo ñëw ak ay mbiram, moo ñëw ak ay mbiram, moom moo xam li tax mu andi fi lii. Ñun ay jaamam lañ, munuñu lu dul moom lu mu def ñun ñu d'accord ci ànd ceeg moom, ànd ak nangu giñ nangu, ndax lii nattu la, ànd ak nangu giñ nangu yépp, ñu ngi ñaan mu teggil ñu ko te jëlee ko ci àdduna bi yépp ak ci nim gën a gaawee, ba nit ñi mën a dem doxi seeni soxla, nit ñi dellu ci seeni activité, nit ñi mën war a liggéeyi dem liggéeyi. Wax dëgg Yàlla métti na, surtout ci yenn jaboot yi nga xam ne ay jaay jënd dem ñëw yooyu moo nekk seen mbir, seeni lekk. Am na ñoo xam ne tey balaa ñuy lekk dañuy xëy dem uti luñ lekk, xam nga, ñëw indi seen njaboot. Tey loolu bu fekkente ne ñooñu nga xam ne génn moo doon tax ñu am luñ suturloo, bu fekkee dem nañ ba mënatuñ génn, loolu dina métti. Moo tax dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko ci num gën a gaawee, ba nit ñi mën a dem doxi seeni yitte. Ñi nga xamante ne ñoom génn dem lijjanti ji lu ñu am andil ko seen njaboot, ci loolu lañ doon dundee, ci lañ doon dundalee seen njaboot tamit. Yàlla mën a def rek ñu dem defi loolu. Bu ko defee Yàlla te bu ko fi Yàlla jëlee tamit, mu utal ko ak naataange ak xéewal, mu bañ a dem bàyyi ñu fi ak bekkoor ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na ko fi Yàlla jëlee, te bu ko fi jëlee ci nu mu gën a gaawee, mu indil ñu naataange, indil ñu ay xéewal yoo xam ne danañ fàtte ne lii xewoon na fi sax. Ñi nga xam ne ñoom la jot a laal, ñoom la jot a laal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen ko. Ñim dalagut, Yàlla bum leen dal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ñi nga xam ne jot na leen dalit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen ko. Ñi ci jot a ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ñu dëkkaaleeg yonent bi ci àjjana yi gën a kawe, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ ci doon.
Solo, mais dañuy daal tuuti actualité. Noo gisee dëkk bi ak yenn comportement yi xale yu jigéen yi léegi? Dañuy jël dorog, dañuy def lii, dañuy def naka sudul noonu. Yow nga nekk yaay, nga am ay doom, boo waxee nit ñi dañ lay déglu. Tey boo doon lancer benn message, lan ngay wax?
Waaw, xanaa xaw a jaaxle tuuti rek ci dëkk bi ni mu tëddee, wax dëgg Yàlla, ndax ku xam Sénégal, ku ko xam démb xam ko tey, di nga xam ne lu bari ute na. Parce que tey dañ baaxoo woon, tey jigéen da daan am kersa ci yenn yi, waaye tey yaa ngi gis ne internet bi, bu fekkee dugg nga ci, di nga gis loo xam ne dina la tiital ba xëy na soo tëddee sax doo nelaw. Surtout nga nekk borom njaboot, dangay xalaat lu nekk, danga koy xalaat ndax sa njaboot gi dinañ mucc ci lii. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mbooleem kuy yaay. Yàlla na la Yàlla musal ci li xew ci jamono ji léegi. Ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam ne ay 17 ans la ñuy am mbaa ay 16 ans, di def yoo xam ne ci internet bi yow da ngay sax tiit mbaa nga am kersa, loo xam ne yow ñemewoo ko ba pare am nga ci kersa. Nga gis ñoo xam ne nii juddooguñ sax ñuy doxalee noonu ci internet bi. Mooy ne tey ñun xamatuma ban Sénégal lañ nekk. Léeg-léeg nga gis ay nit yuy waxante ci wax yu ñaaw, yu ñàkk kersa, ku nekk di xaawi sa sutura morom ci suñ Sénégal gii nii. Kon ñun beneen Sénégal lañ nekk. Rayante bi, ay xale yu ndaw di drogué wu, di def yoo xam ne nii naka sudut noonu la ci Sénégal gii nga xam ne wax dëgg Yàlla xamee wuñ ñu woon lu dul jullite ak tuddee ko dëkk boo xam ne dëkk teraange la. Nit ñi dimbale wanteetuñ te Yàlla tax. Maa néew na mu ngi am, waaye néew na fi mu toll nii.
Ñuy dimbale waate te Yàlla tax, Yàlla rek tax. Néew na ñoo xamante ne ñi ngi sàmm kóllëre ci jamono ji ñu toll nii. Warante bi bari na trop, waxalante lu ñaaw li bari na trop. Ngay gis nit kuy jël ngànnaay di nit, xarit ak xarit rayante nañ ngir lan? Ay yu ñàkk fayda moo leen di boole. Nga jël sa xarit boo xam ne yéen a ngi ànd guddeeg bëccëg, jam ko, te ba nga koy def amoo ci benn tiitaange mbaa benn dara loo ciy kii daal. Loolu doy na waar torop, tiit nañ torop ci loolu. Waaw, yu mel nii nag bu amaan, nit ñi dañ daan ragal. Bu ko defee Yàlla bu Yàlla wàccee balaa boo xam ne nii ñëppay tiit, ñëpp dinañ daw dellu ci Yàlla. Waaye da ngay gis ne ci biir loolu sax yaa ngi gis ba léegi ay mbir yu doy waar mu ngi xew. Ñun kon fan la ñuy muccee? Fan la ñuy muccee? Te Yàlla moom ay mbiram dafa doy waar. Yàlla ay mbiram dafa doy waar, ndax lii bi mu ko wàccee suñ kaw, xàmmewut kii borom alal la, xàmmewut kii baadoola la, xàmmewut kii sëriñ la, xàmmewut. Ndax gis nga fi tey ay imaam yoo xam ne dañuy wax ne diw lii jàpp na ko bam nalaw na, te lii moo ko jàpp feebar bi, te imaam lay doon. Kon nga xam ne feebar bi xoolut kii sëriñ la, xoolut xale, xoolut mag, xoolut borom daraja, xoolut dara. Maanaam jaamu Yàlla la bu Yàlla wàccee ci biir jaamu Yàlla yi. Yu mel nii nag bu amaan, nit ñi dañ daan dellu ci Yàlla, nit ñi dañ daan tuub, bari lu ñuy julli ci yonent bi, bari lu ñuy jéggalu suñu borom ndax mu jéggal ñu. Waaye léeg-léeg nga gis yoo xam ne yow da ngay jaaxle sax, kon doo xamati finalement mbir mi lu muy nurool. Man daal li may wax rek te di ko lancer message ci àdduna bi yépp, rawatina Sénégal, rawatina mbokku jullit yi, nañ leen fonkante, nañ leen jàppante, nañ leen bëggante te Yàlla tax, nañ leen dimbale wante te Yàlla tax, nañ leen suturalante te Yàlla tax. Loolu daal buñ ko defee, boole ko jéggalu suñ borom, boole ko julli ci yonent bi ba mu bari, yaakaar naa xëy na Yàlla dinañu teggil jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekkee. Ndax tant que nekkuñ benn, pour ñu am liñ bëgg dana jafe lool. Waaye bu fekkente ne réunir nañ, nekk benn, su fekkee nekk nañ benn, defee ko ni ko Yàlla bëggee, Yàlla day kontaan. Bu ko defee daal di indi xéewalam yi, ndax ay xéewalam pour jaamam yi kese la. Bu demee ba téye ay xéewalam, kon yaa problème. Problème bi nag ci suñ biir la.
Ci Sakar, instant yi feebar bi lëmme na àddina, est-ce que mën nañ xaar ci yow nga génnee benn si xaar jëm leen ko sa fans yi wala ñoo xam ne dañ lay déglu pour ñu xool feebar bi, jéem a jël matuwaay bu gën ci ñoom?
Waaw, d'ailleurs man parfois damay def ay live fii ci kër gi. Su ma defee live, bu ma tuddee Yàlla ba dënn yi tàng ba xol yi fees, dinaa lancer message, wax ak soppe yeeg xarit yi ak àdduna bi ñi lay seetaan ñëpp, nga wax ak ñoom, xamal leen ne leen feebar bii nii dafa fekk dafa nekk feebar boo xam ne du lu ñu war a caaxaane, du lu ñu war a fowee, du lu ñu war a jël banaliser ko noonu, foog ne lu ndaw la, lu fi jaar luy jàll ak yooyu. Même bu dee lu fi jaar luy jàll la, ni muy jàllee métti na trop. Loo xamante ne day jàll rey ay nit, loo xamante ne bu ko nit yoree maara day taale, kum jege wàll la ko, kooku wàll ko keneen wàll ko, loolu du loo xam ne nii lu ñu war a simplal la. Loolu dañ ko war a jël au sérieux. Jël au sérieux bi nag mooy ñu jéem ñi nga xam ne nii ñoom ñi ngi nekk ci mbedd yi, nekkee fa lu leen neex, ñu jéem a dem ci kër yi toog fa. Ñi nga xam ne am nañ lu ñuy génn lijjanti ji ko, bu ñu génnee lijjanti ji ko gaaw, ñu gaaw ñëw toog ci kër yi, ndax ñu respecter les mesures barrières d'abord, comme niñ koy waxee. L'heure est grave, l'heure est plus toll nii, parce que tey boo xoolee bi muy soog a ñëw Sénégal, tey demeewul woon nii, ndax toog nañ quelque temps boo xam ne kenn deewu ci, xam nga. Waaye dañoo jékki-jékki ba ci am commencé am benn décès, toogaat quelque temps amaat beneen décès. Léegi nag nga gis ne ci diiri 3 fan rek ay nit ñu bari ñàkk nañ fi seen bakkan. Ba boo xoolee tey am nañ 9 décès yoo xam ne ci feebar bii la moo leen yóbbu. Kon ñu def très attention te Ñu nekk ak suñ conscience, ànd ak suñ conscience, dégg nga, jéem di ku dem koo xam ne nii amoo looy doxi, nga toog sa kër, nga toog sa kër. Boo amee looy doxi, boo ko doxi jee ba ñëw, boo duggee sa kër rek, demal nga raxasu ji, raxasul ak saabu balaa xale yi di la nekk di langaamoog yooyu. Man bu ma génnee sama kër, bu ma génnee ba dugg si sama kër nii, sama doom yi du ma nangu ñu laal ma, du ma nangu ñu nuyu ma. Li ma sol sax du ma kii, dama koy dem simmi. Su dee lu bees la, ma weer ko si naaj bi ba mu tàng jër, ma jël ko. Suñ ko munee teg fer paase ko, ñu teg ko fer paase ko. Mais bu dee yére bu kii la, damay ñëw rek yóbbu teg ci fóot bi, ñu fóot ko ba mu set, ma soog koo dugal ci kii bi. Nga raxas say loxo, mbaa foo tollu ngay ngàndaayoo gel. Waaw, di gel hydroalcoolique bi nga di ko ngànnaayoo. Booy génn nga sol masque, boo dugg see sa biir kër nag mën nga simmi sa masque ba pare. Ñu respecté tamit distance yi nga xam te ne moom la ñuy wax ne bu ñu nekkee, même bu fekkee dañoo nekk en famille tamit, su kii toogee nii, kii toog nee, kii toog nee, distance yi di mat 1 mètre. Noonu rek nga mun a def. Li ci des nag ñu bàyyeekook Yàlla te ñaan Yàlla mu jëlee ko fi, ndax lii moom dama gëm ne li ñuy wax ni yépp baax na torop torop torop, parce que fàggandiku la. Waaye nag ñaan Yàlla tamit am na ci solo lool. Di gërëm suñu xalif généraux yi yépp, parce que ñoom ñépp ku ci nekk rek yaa ngi jiite sa njaboot ci ay ñaan Yàlla, ay julli, ci ay def ay dog yoo xam ne lu fiy jëlee mbir mi la. Man mën naa wax ne sax mbir mi bu tollee fii ba tey, ñi naan Sénégal di jël référence ci Sénégal, suñ kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñaan te seeni ñaan teggeekuwut ci ñun. Ñaan yooyu moo ñu téye, moo ñu dimbale, te Yàlla na ko Yàlla yokk. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla yàggal leen, yàggal leen fi te yàggal seen taxawaay. Dëgg-dëgg ñu ngi gërëm, ñu ngi sant.
Si léegi dañuy bàyyi nga tari ñu benn saar wala nga sikaaru rek bu la gën a xam nga da nga woor tey, duma la sonal benn.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wusulu jamil masikina bihabliya tahaqqaqa man lama yukazib bi rabbiya wa jawbi fayafin fil ma'arif lam turama wa qad qasura al aqtabi an tarki shahwiya bi fadli ilahi nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillah taha nabiya. Alaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa asadin wala aksu fi ali bu'diya wa qad alima al aqwamu anni qadimuhu fa waslu habiballah yulfa biwasliya. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ci Yàlla.
La ilaha illallah, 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 cey Yàlla, la ilaha illallah, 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 cey Yàlla, la ilaha illallah, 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 Seydina Muhammad Rasulillah. Yéen waa Sénégal 7, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokku leen ba balaa déwén ci heure bii ngeen yokk ba yëg ne yokk ngeen ci barke Seydina Muhammad ak barke weer bu sell bi. Damay gërëm ak di ñaanal mbooleem jullit, samay soppe ak samay xarit, ndax damay wax ne man samay soppe duñu ay taalibe Baay kese, mais boo demee tey ci murid yi dama faa bari ay soppe, taalibe maam Cheikh Ahmadou Bamba yi, taalibe maam Seydil Hadj Malick, dama faa bari ay soppe. Te nag dañuy def, dañ may defal façon teraanga bu ne, teraanga bu ne lañ may defal, ak yeneen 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 tarixa yoo xam ne duñu bokkuñu ak tarixa tijaan sax, dañ may defal ay teraanga, ak ñeneen ñoo xam ne ay këri diine lañ te duñu waa kër Baay. Donc il faut ma delloo leen njukkal, il faut ma wax leen ne leen kontaan nañ ci yéen, suñuy soppe, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di leen baalu àq ci weer bu sell bi. Dem Medina Baye nag, dem ba ci suñ xalifa ba Cheikh Ahmad Tidiane, Papa Cheikh, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér te dëgëral ay cëram. Di ñaanal suñu imam bi, imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim, di ziyaar waa Medina Baye yépp, di leen balu àq ci weeru koor gi, di leen baal àq, di ziyaar suñu papa Cheikh Mouhamadul Mahdi, di ziyaar suñu sëriñ Cheikh Ahmad Boucar, Cheikh Maam Alaaji Muntaxa, Cheikh Ousmane Niass ak mboolem njabootu Baay munoo lim, Zeyda Ndey Ayda, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu yaay, suñu lépp, ñu ngi koy ziyaar moom tam, di ziyaar mbokki taalibe yi fa nekk, di ziyaar mboolem taalibe Baay, waaye di beral cant ak ngërëm ak nuyoo suma sëriñ Baay Cheikh Mamour Insa Ruuxullaay mi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu suñu sang, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo fi toogal Mawlana Cheikh Ibrahim fii ci Dakar, di ko nuyu moom tamit bu baax a baax. Di nuyu sama borom kër Cheikh Abdoulaye Ndaw, di muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim ci buntu Cheikh Abdou Barhama, di ko nuyu moom tam Cheikh Abdou Barhama, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla wéral ay cëram, may ko gudd fan. Di ñaanal mbooleem jullit, di ñaanal Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Samay wayjur ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suma yaay, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, dëgëral ay cëram. Di ñaanal sama papa fa mu nekk ci barzak, yàlla na ko Yàlla dëkkaaleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yonent bi nekk dëkkandooram, yàlla na Cheikhu Tidiane di dëkkandooram, yàlla na Cheikh Ibrahima Niass di dëkkandooram, ak ñaanal suñuy mbooleem way dawlu, Yàlla yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal mbooleem jullit, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah beneen yoon, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, dañu lay ñaanal rek yàlla nga fi yàgg te wér te fekkee say njëriñ doom. Vraiment nekk na suñu maman bu baax, dañu eggee yaatal nañu vraiment. Mu nekk seen émission Seet si Dakar, si sénégal7.com. Boo leen émission bi disponible na, boo duggee Facebook nga def Sénégal 7 di nga ko gis, nga dugg Instagram nga def Sénégal 7 di nga gis émission bi. Di jaajëfal ñëpp, di remercier Samba moo jaax si robe bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, di remercier tamit Pape Malick, moom waa Kaolack la, di remercier ñoom Ami Collé, ñoom ñëpp ay taalibe Baye Niass lañ. Di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee si beneen ndaanaan. Merci beaucoup et à bientôt. Ciao ciao.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.